أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Lii mooy téereb Sëriñ Tuuba bi tudd Tazawudu Sigaar. Nu njëkk a xool ni téere bi tëdde, wax li mu ëmb ci gàttal, door a tàmbali yaxub téere bi. Boo xoolee kaw fegg wi, bind nañ fi turu téere bi ak turu sëriñ bi nga xam ne moo ko taalif. Boo wëlbatee xat wa ci jëkk, daldi gis sëñ bi tàmbalee muslu seytaane ci ni mu ko ëpp defee ci ay mbindum yu bare bari, nga xam ne day indi a'uudu billahi minash shaytaani rajim, teg ca wa inni uhiiduha, teg ca rabbi a'uudu bika, door bind nag bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bismillahi rahmaani rahim da caa teg julli ci yonante bi, door a tàmbali nag way téere bi. Way wa ci njëkk da caa xamle boppam ni ko taalifkat yi daan defee. Gannaaw ba mu xamle boppam xamle gu gàtt, mu daldi sant Yàlla, teg ci julli ci yonante bi, tàmbalee wax nag téere bi muy taalif lu muy doon, ak a ñaanal boppam, di ñaanal mboolem jullit ñi, rawante na nag képp ku jàng téere bi. Ba tarjumaani téere bi jeexee, mu daldi bind muqaddamatun, lii lu ñu jiital la, maanaam lii mooy buntu téere bi nga xam ne da cay soññ gone yi, laabire leen ci ñu xam ne jub rekk am solo, moo amul njëlbeen, moo amul mujj, te it lay taxa jub tegu ci yoon wa mooy jàng alquran, jàng xam-xami diine yi ak bépp xam-xam bu am njariñ bi dimbale nit ci àdduna ak ci alaxira. Alquran ji moom dane na ngeen yittewoo lool mokkal gi, fexe ba mokkal ko. Su ngeen ko mokkalee nag, ngeen wéy di ko jàng ngir jaamoo ko Yàlla. Tey moytu nag mboolem xeeti jataay yi nga xam ne da nga fay toog ba jóge fa te doo fa yokk ci genn wet. Bépp jataay boo xam ne bu ngeen fa toogee ba jóg rek, du ngeen fa yokku njariñul àdduna, du ngeen fa yokku njariñul alaxira, xam leen ne jataayu ñàkk a texe la, daw leen ko te seeti jataay ya nga xam ne da ngeen fay yokkoo njariñal àdduna ak alaxira di ca amee texe. Wax leen tam ñuy ànd ak koo xam ne ku jub la, te ko ànd ak moom mu tegtal la yoonu jub di la ca womat. Leeral na it koo xam ne ba nga dee ndaw danga daal di farlu rekk ci xam lu baax te way ja, boo doonee mag da nga noppalu, ndax day fekk sa xol ak say cër yépp làgg ca, nga daal di wéy noonu rek texe faw. Leeral na it ne koo xam ne ak dundam da ca am lu ca wéyoon ci caaxaan dong, nam war a def mooy daal di farlu ci tuub gu sell, dellu ci Yàlla boroomam fu mu toll di tuub ak a sellal. Loolaay tax lépp lu ko rawoon mu dabu ko. Gannaaw muqaddamatun boobu nag daal def baabun fi aqsaami diini, ne bunt bi da ci xamle xaaji diine, daal di xamle ne diine biñ koy jàngale ñetti xaaj la, ca na ko addis ba andee woon: al iman, al islaam, al ihsaan. Mu daal di njëkke nag xaaj bu njëkk bi muy al iman, gëm. Dog booba sax Yàlla la ci jiital, xamle nañ koy gëmee, dal cay teg malaaka yi muy faslun fil malaikati, dal cay teg téere Yàlla wàcce woon ci ay yonanteem Muy faslun fil kutubi samawiyati, teg ca yonante ci seen bopp muy faslun fil rusuli, teg ca bis penc muy faslun fil yawmil axir. Mujj nag dog bi jàngale gëm ab dogal muy faslun fil imaani bil qadar. Foofa fala al imaan gëm di yem. Mu daal tàmbali baabun fil islaam, maanaam xaaju ñaareel bi nga xam ne moom la ñuy wax fiq mbaa sharia, moo tàmbalee ci baabun fil islaam. Mu njëkk andi ñaari way xamle ca ne lislaam juróomi ponk la am, tudd nag juróomi ponk yi, door a tàmbalee teqale nag njëkke faslun fi zikri. Dog boobu da caa xamle ne tudd baatub seere bii di laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, tudd ko ci làmmiñ dañ koy boole ci al islam muy fiq, gëm ko ci xol nag mooy dellu ca al iman, gëm ga muy tawxiid. Teg ca faslun fi salawaati alxams, teg ca faslun fi tahaarati. Faslun fi tahaarati dog bu gàtt la bu muy leerale ne laab mënta ñàkk ndax mooy tax jullee baax. Teg ca faslun fil xaddi xalal ijtihaadi fi tamyiisi baynal faraidi wa sunan wéy. Maanaam dog boobu da ci ñaaxe soññee ci kenn ku ne fexe ba xàmmee ay farataam ak ay sunnaam ak la mënta ñàkk xam ci mbirum diineem. Daal tàmbalee foofa nag leen lu ne mu taxaw fa wax ay farataam ak ay sunnaam. Dafa njëkki julli, teg ca jàpp, teg ca cangaayul farata, teg ca tiim, teg ca koor, teg ca asaka, mujj nag aj Màkka. Gannaaw aj Màkka mu teg ca xaatimatun, ab mottali boo xam ne da caa xamle li ñuy wax ba jàppee ba àggal. Teg na ca sant Yàlla boroomam, door a jàll ci faslun fii kayfiyati qadaa ma faata xalfal imaam. Dafa leeral ci dog boobu bu ñu rawee ci julli, bu ilimaan ji sëlmalee nooy def. Waxaale ca itam julli gu ne fan la waxtoom tàmbalee ak fan la yem. Mujj nag baabun fil ihsaan. Al ihsaan mi ñu féere rafetal te mooy tasawuf, moo di ak taalibe, moom la mujje. Fa waye jeexe dafa dellu santaat Yàlla, julli ci yonante bi nam ko tàmbalee woon téere bi. Andi fa nag wesaru gàtt muy taalimun, ak xamle goo xam ne da cay xamle ngëneeli téere bi ak jagle yi Yàlla jagleel téere bi. Noonu la téere bi tëdde. Tazawwudus sigaar. Azzaadu mooy jëmmi yóbbal. Tazawud moo di ak yóbbulu, maanaam wut ab yóbbal yore. Sëñ bi dafa taalifal ndaw ñi ab téere, bëgguñu jàng ko, jëfe ko, muy seen yóbbal, ndax àdduna ku fi ne cëpp rek da nga fee tukki si, te yaa ngi daal di tàmbalee wéy jëm fa ngay dëkki muy alaxira. Mu taalifal nag gone yi téere bi, bëgguñu jàng ko, xam li ci nekk te jëfe ko, muy seen yóbbal ba ñu dem ci àjjana Yàlla ja ci coobare Yàlla. Sëñ bi daa waxoon ne àdduna ab jaarukaay la, alaxira mooy saxukaay ba. Ku jaaree ci jaarukaay bi nag ci Taqoo gëm ak wéyee santaane Yàlla ci kaw suuf, te lépp Yàlla rekk a tax. Kon boo demee yaa ngi wàcc ca kërug teraanga ga muy àjjana. Ku fi jaare safaan ba nag, weddeeg mooy ak def te Yàlla taxut, su ko Yàlla dabaatal ci yërmandeem, nay séentu ne ma ngay wàcc ca kërug safaan ba muy sawara. Yonante bi jàngale woon diine ci hadis ba Omar bun Xataab nettali, def diine muy ñetti xaaj, te mu njëkk a tudd ci hadis ba al islaam, door caa teg al imaan, mujj al ihsaan. Sëriñ bi noonu lay defee am njàngaleem, muy téere yim taalif, muy dénkaane yim daan dénkaane, muy tomb yim daan tomb fi suuf di ci yeeteeka waaraate. Day njëkki al imaan, ndax gëm mooy cosaan, mooy lalu leneen door caa mën a topp. Bu jeexale dowub al imaan teg ca al islaam, maanaam wéyee santaan Yàlla ci kaw suuf, xam la mu digle di ko jéem a def, xam la mu tere di ko bàyyi, xam fam la yemloo nga yem fa. Mujj nag al ihsaan mi nga xamee ne mooy firi rafetal, te addis ba firee ko ne mooy ngay jaamu sa boroom ba mel ne yaa ngi jàkkaarloo moom, ndax boo ko gisut it moom mi ngi lay gis. Al ihsaan mooy lépp lu jaam bi def rek mu sàmm ca teggiin te fekk Yàlla kese tax mu di ko def, di ca taamu Yàlla gërëm ko. Téere baa ngi tàmbalee ci a'uudu danaa muslu billahi ci Yàlla, mina shaytaani ci shaytaane, arrajimi kadi ku ñu jam. Dañ koy wax rek arrajimi ku ñu jam, waaye mooy ku Yàlla dàq ci yërmandeem faaw faaw. Saa yoo ne a'uudu billahi mina shaytaani rajim, xamal ne nee nga saa boroom maa ngi làqu ci yow di ñaan nga musal ma ci seytaane mi nga xam ne dafa yàqule, nga rëbb ko mu jëm ca safaan ba, te mu waat ne ñépp daañu mel ne man, ànd ak man dem ca safaan ba, Yàlla Yàlla na mu musal ci moom. Loolu mooy a'uudu billahi minash shaytaani rajim. Wa inni naka man uhiiduha danaa muslul saa doom ji bi ka ci yow Yàlla, wa dhurriyataha ak isatam, minash shaytaani ci shaytaane, arrajimi kadi ko ñu jam. Booy jàng alquran ci suuratu Ali Imran ca ngay fekk lii. Suñ boroom da doon nettali jigéen ju baax joo xam ne bam tolloo ci ëmb dafa nisaroon bu amee doom muy góor mu yóbbu ko ca fa ñuy jaamoo Yàlla ci baytul maqdis, mu bañ a dugg ci mbiri àdduna. Far nag bam ko amee muy jigéen, te jigéen daa su ko def loolu, waaye rek mu am pas-pas te dëgër ca lam nisaroon ne kon de jigéen la saa boroom, waaye tudd naa ko Maryam. Maryam day firi jaamukatu bi Yàlla. Bam ne nag wa inni sammaytuha Maryam la ca teg, sunu boroom maa ngi ñaan Maryam mi nga musal ko ci seytaane, képp ku sëtoo ci moom it nga musal ko ci seytaane. Maryam moomu nag moo barkeel ba jur yonante Yàlla Xiisa alayhi salaam. Dañuy wax ni sax mboolem jigéen ñi Yàlla sàkk moom moo ci gën. Nga xam ne kon bëgg lu baax te dogu ca danay tax Yàlla tawfiqale la ko. Rabbi yow sama boroom, a'uudu danaa muslu bi ko ci yow min hamazaati shayatini ci jax-jaxi saytaane ya. Wa a'uudu tamit muslu bi ko ci yow rabbi yow sama boroom an yaxduruuni ñu teewal ma ci samay mbir. Way jàng alquran ba ci saar yu tudd al muminuuna te tàmbalee qad aflaha al muminuun, Ci ngay fekk lii. Suñ boroom ci boppam moo wax yonante bi ne ko neel saa boroom yàlla nag ma musal ci yàq-yàqi iblis ni muy jax-jaxale xel ak xol ci doomi aadama yi mook ay gaayam, musal ma ci loolu. Iblis ak i gaayam suñu boroom ci coobareem leenu may doole ci nit ba nga xamee ne nit ñi deretam di dawe ci moom te du ko yëg. Saytaane mën na noonu ci moom ci di ko génn ci lu baax di ko yóbbu ci safaan ba te du ko yëg. Moo tax nag ñu koy muslu saa yu ne. Moo tax mu nekk ko neel saa boroom yàlla nag ma musal ci yàq-yàq iblis ak i gaayam, musal ma ci ñuy fekke saay mbir, ndax koo xam ne yàq rek moom xëy na bu fekkee lay gën a mën a yàq. Yet yi a'udhu billahi minash shaytaanir rajim ak wa in ya uhiduha ji ak rabbi a'udhu bika ji, gis nga ne sosaloo wuñu, waaye nag sëñ bi moo ko daan tàmbalee mbind yu bare bari ci mujj bind ci kaw suuf. Manees na koy bari la wax nag ngir muslu seytaane. Bismillahi ci tudd turu yàlla lay tàmbalee samay wax. Arrahmaani yàlla ki aji xéewli xéewal yu dijj yi, arrahimi yàlla ki aji xéewli xéewal yu sew yi. Tàmbalee turu yàlla dañ ko fonk ba addis ba ne seen mbir yi am solo dee leen ko tàmbalee turu yàlla, ndax luñ ko tàmbalee wut du am barke mbaa barke ba day manqué. Kon ku gëm yàlla lépp lu muy tàmbali te du ak mooy yàlla rek da koy tàmbalee turu yàlla, ndax ñaan ci yàlla defal ko ca barke, dàqal ko ca lor. Arrahman arrahim daa bokk ci turu yàlla yu màgg yi. Buñ ne arrahman yàlla mi aji xéewli xéewli dijji, ni arrahim yàlla mi aji xéewli xéewli sew yi, mooy xéewali yàlla xéewali da ci am yu dijji am ci yu sew. Arrahman li ko sëñ bi ëpp firee mooy yàlla xéewali gi muy xéewale mbindeef yi ci kaw suuf fii ci àdduna, xéewal yoo xam ne takku ko ci gëm ak topp. Moom lu kooko weddi weddi ak lu kooko di moy moy du tee mu di ko yërëm yërmaane àdduna, di ko xéewal ba boo xoolee ci zahir sax mën naa am nga defee ne kay weddee kay moy moo ëppale xéewal kay gëm a koy topp. Arrahim nag mu di ko féetale ci yërmaande àllaaxira ja nga xam ne ña gëmoon rek la ko yàlla jagleel, waaye ña weddi woon bokkuñu ca. Wasalla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla taala kawe na moom yàlla, ala sayyidina ci sunu sang wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam moo di muhammad, wa ala alihi ak ci ñoñam wa sahbi ak ay saxaabaam, wa sallama te mu dool leen wóolu, wa baraka te mu dool leen barke. Gannaaw bismillahi rahmaani rahim da cee teg julli ci yonante bi, daal di koy ñaanal moom ci boppam nga xam ne sunu sang la, sunu kilifa la, tudd Muhammad. Yàlla dolli ko teraanga, dolli ko mbokkam ya nga xam ne ñoo ko gëmoon mooy ñoñam, ak saxaabaam ya nga xam ne ñoo ànd nag moom. Waaye nag buñ nee saxaaba moom mooy képp koo xam ne gisal na yonante bi gëm ko te dee ci gëm ga rek, doonte àndut ak moom lu yàgg waaye gis na ko rek te gëm ko te dee ci gëm ga rek, bokk na ci saxaaba yi. Ñoo ñëpp ne yal na yàlla dolli leen teraanga ak jàmm ak barke. Salaatan dollik teral, wa salaaman ak dolli wóolu, wa barakatan ak dolli barke. Yaqoodu yoo xam ne dana womate bihaa ci ñoom kulla man képp koo xam ne xara a jàng na haadal kitaaba bi la téere ilal jannati jëme àjjana allati ja nga xam ne waida digéef na ko al muttaqoona way ragal ña yàlla. Amin, yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal aalamiina yow mi boroom mbindeef yi. Dafa ñaanaloon yonante bi moo ki gaayam yàlla dolli leen teraanga ak jàmm ak barke. Mu ne suñu boroom nag yàlla na nga yaatal teraanga jooju ak jàmm jooju ak Barke boobu ba far ci ëmbaale képp ku jàng téere bi yóbbu ko àjjana. Àjjana jënga dit ña la ragal, ña la ragal nag mooy ñi nga xam ne gëm nañ ba noppi sax ci jëfe ndigal bàyyi tere te sa jëmm ci tedd ji rekk tax, ñooñu la Yàlla dig àjjana. Mu ne nag amin yaa rabbal alamin, sun boroom nangul ñaan googu. Yàqoolu dana wax man ka nga xam ne lay sa yasaalu mësta deñ te du deñ, yaxmadu di sant maalikahoo boroomam, alxabdu moo di jaamub Yàlla ba, alxadiimu kay liggéeykatu yonante, Ahmadu turam moo di Ahmadu Bamba. Dañoo aadawoo woon kii taalif xamle boppam doora wax la muy taalif. Mu ne moom dadi jaamub Yàlla di liggéeykatu yonante bi tudd Ahmadu Bamba, di ko xam ne nag fu mu toll day sant Yàlla rek, cant gu amul fu mu yem. Alxadiimu nag moo di ab liggéeykat, moo gën a dëgër xaadim. Xaadim moom aji liggéey rek la, bu liggéeyoon benn yoon liggéey bu rëy ak mu tuuti ñoo ci yemoo, xaadim la. Waaye xaadim nag mooy ki nga xam ne loolu mooy mbiram ba ñu tudde ko ko. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi aj yey la ñeel Yàlla, maanaam Yàllaa ko yeyoo. Allasi Yàlla mi nga xam ne ahsana rafetal na lii jëm ci man ba lii ñeel ma, ihsaana man rafetal koo xam ne lay sa yazaalu mësta dañ muhsinan di aji rafetal. Dafa tàmbalee sant Yàlla mi nga xam ne nee na xam ne ne ci ñëpp la baax, waaye moom moo ci raw ni mu baaxee ci moom baaxewu na ca keneen, ndax ne dafa sax ci di ko defal rek lu baax lu ëpput te du bàyyi mukk mukk fu mu toll rek di ko defal lu rafet lu baax la mu taamu te du xama bàyyi. Kon mi ngi koy sant cant gu amul àpp. Ahmaduhu danaa ko sant wajaada te tabe na, mbaa bu doon ci biir mag ñu ne wajaada te mbir moom tabe na, maanaam jumla bu nekk li wax jumlay xaal. Bi tawxiid ci xam-xamu tawxiid wa axawayhi ak yaari mbokkam, sunnatil waxiidi yadi sunnas aji wéet ja, sunna day fi aw yoon. Dane maa ngi sant Yàlla mi nga xamee ne moonu baaxee nun jullit ñi, may nu ñetti xam-xam yi nga xam ne ñooy xam-xami diine. Bu njëkk bi mooy xilmu tawxiid yi, xam-xamu tawxiid moom moo nuy jàngal gëm ci lislaam nu mu demee. Yaari mbokkam yi mu wax mooy yaari mbokki xam-xamam, muy alfiqhu ak at tasawufu. Fiq mooy xam-xam bi nuy jàngal sharia, li Yàlla tëral ci kaw suuf ñu war a sàmmonteeg moom ci àtte, muy wàllu def ak bàyyi ak wàllu jëflante doomu aadama ci kaw suuf, lépp rek sharia muy fiq moo koy jàngale. Ba ca des nag ñu koy tudde ak tasawufu, moom mooy jàngale ak taalibe ak li tax ak taalibe sosu, te mooy jaam bi sellal biiram, sellal xolam ba nga xamee ne lépp lu muy wax ak lépp lu muy jëf Yàlla doo ngay tax, te dana ci sàmm teggin ya nga xamee ne moom la ci Yàlla gën a taamu kem kàttanam, ndax bëgg Yàlla gërëm ko. Loolu moo tudd ak tasawufu. Xam-xam nga xam ne kon muy lislaam muy yoonu sëriñ bi, yett yi ngay boole mu daal di koy doon gëm muy benn, te wéyee santaane Yàlla ci kaw suuf. Ñetteel ba nag mooy loolu lépp Yàlla kese tax. Yett yooyu nag lu ci nekk am na xam-xam bu koy jàngale. Al iman muy gëm gi, ak tawxiid xam-xamu tawxiid moo koy jàngale. Al islam muy shariha, al fiqh moo koy jàngale. Al ihsaan rafetal moom ak tasawufu moo koy jàngale. Mu ne nag mi ngi sant Yàlla mi nga xamee ne moo nu baaxe nun jullit ñi, xéewalunu al iman, al islam, al ihsaan, Xéewalanu yetti xam-xam yi nga xamee ne ñoo nuy jàngal lu aju ci yett yooyu ba mu leer nu nu mën caa awe na Yàlla bëggee. Masalaatu topp dolli teral, wasalaamu ak dolli wóolu sarmadan faaw ala xalilihi Yàlla na nekk ci xaritam ba alxabibi kadi soppe Ahmad turam moo di Ahmad, wa alihi ak ñoñam maxa sihaabi ànd ak saxaaba ya, al muminina ña di way gëm, al muslimina ña di ay julit, al kurama ña di way tedd, al muhsinina ña di way rafetal. Gannaaw sant Yàlla da cee teg ñaan Yàlla mu dolli teraanga ak jàmm kii nga xam ne xaritam la, soppeem la, di Ahmad te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ak mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam ya, ñooñu nga xam dañoo boole woon al iman, al islam, al ihsaan. Moo tax mu ne al muminina, al muslimina, al muhsinin. Haza jàppal lii, haza fu ñu ko firee jàppal lii rek dañ caa jubloo teqale ay wax. Xam ne haza bi day teqale li nga weesu ci xamle boppam ak sant Yàlla ak julli ci yonante bi, moom la bëgg a teqaleeg wax la li ko tax a jóg. Wada bi la téere nazamtuhu way naa ko muqaddamatan muy lu ñuy jiital, maanaam muy téere buñ mën a tàmbalee, urjoosatan te di aw rajas, naafixatan wa di aji jëriñ, mukarramatan wa di wuñu teral. Day wax nag muqaddamatan mbir mu muy lu ñu jiital. Doon naa leeral ne buñ dee firi baat tàmbalee ko mbir mu muy wala mbir mu ngay yu mel noonu, maam yi ñoo ko daa wax, ndax buñ dee jàng naxwu daa am lu mu leen cay tegtal ñu koy wax xaal. Moom nag mën naa mu jafeel suñu prix mi léegi, waaye daal ku ko ci boolewut itam du wàññi dara. Ñim gën a yitteel daal mooy ñay dem bay jàng naxwu te di ko ihraabu wolof bi. Dafa wax ne téere bi dama ko taalif ngir ku bëgg a jàng diine man cee tàmbalee jëm ca kaw. Ma daaj ko itam daaju rajas, maanaam way daa bari ay daaj, waaye moom daaju rajas la ko daaj. Muy téere bu am njariñ, di téere bu tedd tedd fa Yàlla yonante bi. Dana wax ci mujjug téere bi ni Yàlla yonante bi fonke téere bi ak jagle yi nga xam ne moom la téere bi am. Samay tuxoo tudde naa ko tazawuda sixaari yóbbuluk ndaw ña ilaa jinaanillaahi jëm ci àjjana Yàlla ja dil anhaari kay boroomi dex. Ne téere bi daa ko tudde tazawudu sixaar, téere boo xam ne gone yi laa ko taalifal, bëgg ñu jàng ko, xam ko, di ko jëfe, mu doon seen yóbbal nag bu bañu dem ca àjjana Yàlla ja, ndegam soob na Yàlla. Yàlla nag dafa def ci àjjana ay dex yu bare bari yoo xam ne ni ko suuratu Muhammad mbaa nga ne suuratu Xitaal waxe, am na dexuk ndox mu set wecc mu sell, am dexuk soow, am dexuk lem, am dexuk sàngara. Wa asalu danaa ñaan allah Yàlla rabbi kay sama boroom alqabula nangu ga, wal am na ak wóolu ga, wóolu mooy mucc, amatoo looy ragal, wa safa akuk sell, wa tab jiila akuk màggal. Maa ngi ñaan saa boroom mu nangul ma, may ma ak mucc, ma mucc faaw, may ma sell ak sellal, may ma it ma màggal ko moom Yàlla, màggal lépp lu mu bëgg ku ko màggal, moom it mu màggal sama lépp. Wa kaw na haada nazmi ak nekkuk wile way qaa'idan di aji womat kulla man képp koo xam ne talaa jàng na ko ila sabilihi jëme ko ci yoonam wa al aqwami wa gën a jub. Maa ngi ñaan saa boroom téere bi ku ko jàng rek mu dal lay womat moom téere bi, teg la ci yoonu Yàlla wa gën a jub, nga bañ koo wàcc ba àgg ci sa boroom mu gërëm la. Wa kaw nahu ak nekkam saadata sibyaani di texeg gone ya Wa shiibi ak way bijaaw ya, wa shubbaani ak waxambaane ya, wa niswaani ak jigéen ña. Ne maa ngi ñaan téere bii Yàlla maye ci ñëpp texe. Téere bi doon texeek ñëpp ñëpp, goneeg mag, góor ak jigéen, ña dem ba bijaaw ca màggat ga ak gone ya weesu ngone dem ba ca waxambaane ga, ñëpp daal ñaan na Yàlla defal leen téere bi muy seen texe. Hada lii awaanul insiraafi moo di waxtu wëlbatikoo lil maraami jëm ca càkkutéef la. Wa wajhu rabbi te jëmmi sama boroom xaradi mooy sama xememteef, xememteef mooy ak jublu rek, bilan siraay min ci lu ak dog, ci lu amul fu mu yem daal. Dafa wax ne lim doon wax léegi mooy sant Yàlla ak julli ci yonante beeg